Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Kon bi mooy ñaareelu xaaj bi ci leeralal ngóor sii di Ibra Faati ci pas-pas bi nga xam si ni nee na dañ caa war a tuub, da cay tuubal ahlu sunnati wal jamaa, te xamul ni jamono jooju muy wax naan day tuubal pas-pas boobu ci ñooñu mu tëddee wahabiste, ndeketi yoo xeet wi yëpp, salafu saalix yëpp la wax ni ñoom la bëgg a tuubal. Gannaaw boo xamee si ni wax na ni borom bi subhaanahu wa taala moom dafa tas bi boppam, dañoo war a tuub ci li Yàlla di wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it moom ci boppam dañ ko war a tuubal, ndax yonent bi moo doon wax xadis yooya. Saxaaba yi tamit ñoom ñëpp lañ leen war a tuubal, ndax ñoom ñoo doon jottali xadis yooya te nekkuñu fa di ko ta'wiil ak di ca wut ay pexe. Kon saxaaba yi tamit dañ leen war a tuubal. Ñu ko doon xamal ni ko nekk salafu saalix yépp kon dañ leen war a tuubal. Indiloon nañ ko ñenn ci salafu saalix ci jotaay bii weesu. Tey dañ koy indilaat ñeneen ci salafu saalix rahmatullahi taala alayhim. Boo demee ci al uluw li Zahabi rahmatullahi taala alayhi, dafa indi ab imaam bu mag ci salafu saalix ku ñuy wax Abu Ubayd al Qasim Ibnu Salaam. Dañ koo laaj ci xadis yi nga xam ne si ni dafay wax ci ruya, maanaam gis suñu borom subhanahu wa taala, ak xadis bi nga xam day wax ne al kursi mawdiul qadamay, kursi mooy bërëbu ndëgguy suñu borom subhanahu wa taala, wa daxiku rabbina, ak reewuk suñu borom subhanahu wa taala, ak reewuk suñu borom subhanahu wa taala. Xam nga dégg naa ko mu naan muy mu dugg ci sifaati borom bi tabaaraka wa taala ci wàllu daxik, maanaam ci ree, naan waaw ree ki koy def da koy saf nangam nangam. Nga xam ne ñoom dañuy jël jëfi mbindeef yi di ko xiyaas ci suñu borom subhanahu wa taala. Moom Abu Ubayda mi biñ ko laajee ci réew suñu borom subhanahu wa taala ak xadis bi nga xam day wax ne ayna kaana rabbuna, mu daal di tontu daan ni hadihi ahadisun sixaaxun xamalaha asxaabu alxadisi walfuqaha baaduhum an baadin wa hiya indana xaqun la nushak fiha. Nee na xadis yii xadis la yoo xam ne yu wér la. Asxaabul xadis ñi nga xam ne si ñoom ñoo yittewoo ay xadis, ñoom ñoo ko, maanaam ñoom ñoo ko soloo, ñenn ñi soloo ko ci ñeneen ñi, ñu di ko jokkalante. Nee na xadis yi daal ci ñun daal xadis yi yépp dëgg la te amuñu ci ak sikki sàkk, amuñu luñ ci sikk. Walakin ida qiila lana kayfa wadaa qadamahu, suñ ñu waxee nag suñu borom subhanahu wa taala naka la tegee ndëggoom, gëm nañ ni suñu borom subhanahu wa taala dafay teg ndëggoom, waaye buñ ñu waxee suñu borom subhanahu wa taala naka lay tegee ndëggoom, wala ñu laaj ñu ne waaw moom naka lay reewee, suñu borom subhanahu wa taala naka lay reewee, qulna laa nufassiru hada, ñu ne lii nag duñu ko firi, maanaam kayfiya googu moom duñu ko firi. Wala samicna ahadan yufassiruhu, ndax fekkuñu kenn ci salafu saalix ñu di ko firi. Kon salaf buy dañ daan wax ni yeneen yonent bi saa sallam bu waxee ni Yàlla dafay ree, ñoom dañ daan wax ni Yàlla dafay ree. Yonent bi saa sallam bu waxee Yàlla am na ndëggu, ñoom dañ daan wax ni Yàlla am na ndëggu. Lépp loo xam ne si nii wér na ci xadis, salafu saalix dañ ko daan gëm, bañ a dugg ca kayfiya ga. Zahabi nee na kaana Abu Ubayd min a'immati al ijtihaad. Abu Ubayd mi day dafa bokk ci boroom xam-xam yi nga xam ne si ni yeggoon nañ ci daraja, ci darajatu al ijtihaad, waaye rasan fi luga. Luga tamit delluwaay la ci woon, maanaam ci wàllu làngum arab da ko jekku woon jekkuwaay boo xam ne si ni njiit la ca woon. Mu ne xanaa war na laa doy day waxu Isxaaq ibn Rahawayh, Cheikhul Buxaari Isxaaq ibn Rahawayh.
Isxaaq Ibnu Rahawayh dafa wax ni Yàlla dafa bëgg insaaf, Yàlla dafa bëgg insaaf. Waaye Abu Ubayda day alamu minni, moo ma gën a xam man Isxaaq. Isxaaq ak xam-xam ba la muy rëy rëy, nee na Abu Ubayda mii moo ma gën a xam. Du man rek la gën a xam de, waaye même Shafii, imaamu Shafii borom ngir ma, Isxaaq nee na Abu Ubayda mii moo ko ëpp xam-xam. Waaye wa min Ahmada, Ahmad imaamu ahli sunnati wal jamaa, Ahmad ibn Hanbal, nee na Abu Ubayda mi moo ko gën a xam. Kon kii ponkal la woon ci biir salaf, ku ñu joxoon cër la ci biir salaf, ba doon ko, maanaam doon ko teg sax ci kaw ay boroom xam-xam yu mag yi, ku mel ne Ahmad, ku mel ne Shafii. Ishaq ibn Rahawayh moom da daan wax ni moom moo ma gën a xam. Bokk na ci aimma yi nga xam ni toxal nañ mazhabu salaf ci wàllu sifaat, al imaam Abu Isa Tirmizi boroom sunan. Ci sunanam, gannaaw bu mu rotalee xadis boo xamante ni dafa doon wax ci wàllu sifaat ba pare, mu ne: wa qad qaala gayru waxidin min ahli alilmi fi hada alxadis wa ma yushbihu hada min alriwayat min alsifaat. Nee na lu dul benn ci boroom xam-xam yi, maanaam lu bari kon ci boroom xam-xam yi wax nañu ci xadis bi ak yu ko nduróol ci riwaayaat yi nga xam si ni dañoo ñëw ci wàllu sifaat. Nee na boroom xam-xam yi lii lañ ca wax: wa nuzuli rabbi tabaraka wa taala kulla laylatin ila samaai dunia, ak wàcc gi nga xam si ni suñu borom subhanahu wa taala da koy wàcc guddi gu jot ba ñëw ci asamaan su benneel si, maanaam asamaan su jege si, asamaanu àdduna bi. Loolu ñoom dañ koy weddi, lu nekk lañ cey wax. Waaye al imaamu Zahabi, al imaamu Tirmisi nee na boroom xam-xam yi leen ci wax, qaalu, dañoo wax ni qad tasbutu riwaayaatu fi hada, xadis yi sax na, wa yumanu biha, dañ koy gëm, wala yutawaham, kenn du ca defelu, maanaam di ca xalaat wala ngay xool noo ko science ak yooyu, déedéet, kenn du ca tawaham, maanaam kenn du ca defewu. Wala yuqaalu kayf, kenn du wax naka la, kenn du ñëw di laaj naan suñu borom subhanahu wa taala naka la wàccee, loolu kenn du ko wax. Nee na hakaza ruwiya an Malikin, nii lañ ko solo ci imaam Malik. Kon gaa yi topp ñu imaam Malik. Wa Sufyaan ibnu Uyayna, Sufyaan ibnu Uyayna tamit moom itamit nii lañ ko solo ci moom. Kon solo nañ ko ci ñaari Sufyaan yi. Sufyaan Sawri indiloon naa la ko, waaye Sufyaan ibnu Uyayna moom tamit nii lañ ko solo ci moom. Wa Abdullahi ibn Mubarak, ak imaam bu ñuy wax Abdullah ibn al Mubarak, bokk ci salafu saalih. Kon ñii ñëpp nii lañ ko solo ci ñoom. Annahum, ñoom ñëpp, qaalu, dañoo wax, fi hadihi al ahadis, ci xadis yi, ne amiruha, rombee leen ko nii mu dikkee, bila kayfin, te bu leen ko kayfi Yàlla. Bu Yàlla nee day ree, day ree. Yàlla day dikk, day dikk. Yàlla day wàcc, day wàcc. Yàlla day yërëm, mooy day yërëm. Lépp daal amiruha bila kayfin. Kon salafu saalix ci lii mooy li nga xam si ni moom lañ dëppoo. Moo tax imaamu Tirmisi daan ni: wa hakaza qawlu ahlil ilmi min ahli sunnati wal jamaa. Imaamu Tirmisi nee na ahlu sunnati wal jamaa lii la ñuy wax, lii mooy seen wax. Waa bidaay nag lan mooy seen wax? Mu ne: wa amma al jahmiyatu fa ankarat hadihi riwayat wa qaalu hada tashbihun. Nee na jahmiya yi ñoo fekk ahlu sunnati wal jamaa ñuy saxal lii, ñu ñëw ne leen lii tashbih la, da ngeen ko war a tawil. Kon Ibra Faati lii mu doon def mooy li ma la waxoon ci tàmbalement bi, ne la am na ñu ko njëkkoon a def, mooy jahmiya yi ñoo ko njëkkoon def. Moom la al imaamu Tirmisi di leeral fii. Texte bi xam naa dana dellusiwaat ci biir bu may leeral maana tashbih, insha Allah.